Dal leen ak jàmm. Wuru wa dem na këng, waxi mag dem njàncaali. Fu ko Wolof Njaay waxee rek mooy luy jot jot na. Élection présidentielle bi ñëpp doon xaar, Libération nee nañu agsi na, ndax suba ci dimanche bi la Sénégalais yi war a dem ci urne yi ngir tànn seen juróomeelu président. Nee na itam ci contexte bu yéeme la nar a amee. Bii mooy élection bi njëkk ci réew mi boo xam ni président sortant bi du bokk ci course bi, te daanaka luy tolloog 7,3 millions ci ay électeurs ñoo war a dem tànn ci 19 candidats. Nee na it budget bi toll ci 14 milliards génn nañ ko ngir organiser élection bi. 15 633 bureau de vote ñoo nekk ci réew mi ak 807 yoo xam ni ña ngi ca bitim réew, ci jamono boo xam ni 2457 observateurs ñoo ngi sur le terrain ngir fas yéenee caytu vote bi. Fekk booba 100 boo jël ci électeurs yi, 56 ya jëli nañ seeni carte ba toog, bu nu sukkandikoo ci Direction générale des élections. Ki war a caytu élection bi di ministre de l'Intérieur Mouhamadou Makhtar Cissé, ay kàddoom ci biir yéenekaay bi mu ni jàmm ak dal la woote ngir ñu amal ci élection bi. Abdoulaye Sylla, njiital Sénat, di dalal xel yi ni résultat yi, comme d'habitude, résultat yu sincère te jaar ci yoon lay doon. Dimanche ci suba ji, Enquête yéenekaay bésub dëgg la ko tuddee, ndax bi weesoo 14 milliards yi ñu génne ngir organiser élection bi, am na 50 000 forces de défense et de sécurité yu war a wàcc ci mbedd yi ak ci centre de vote yi, rax ci dolli 8,5 millions ci ay bulletins de vote. Walf Quotidien moom la muy laaj mooy rupture wala continuité, ban moo ci nar a am ci élection bi? Les Échos ko bu ci mën a am, Macky moom bokkatul, te 19 candidat ñoo taxaw di xëccoo palaasam bi. Kan ak kan mooy favori bi ak candidat bu ci nekk lan la mën a jar ci élection bi? Les Échos yéenekaay moo ngi koy jàngat. Las mel ni ku naan askan wee ci des, à vos cartes, voté. Soleil national ni ko ñi war a voté ci réew mi ak bitim réew, boo ko boolee ñoo ngi toll ci 7 371 854 électeurs ci 6 440 bureaux de vote. Yéenekaay bi nee na it Cheikh Tidiane Dièye ak Habib Sy mi bëggoon a retirer seen candidature te Conseil constitutionnel gàntal leen ko, yàqal na RTS ak DGE ci luy tolloog 100 million. L'Observateur mel ni ku naan match bi démarré na, te lu nekk nag mën nañ koo séntu ci élection bi. Réew mi Quotidien di ko dëggal ba ni ko Ndakaaru mooy enjeu capital bi. Bés bi Le Jour ñëwaat ak ñun ci kàddu yi waa jàngu bi yëkkatu jëmale ko ci élection bi, ba tuddee ko la voie du salut. Église bi li muy recommandé bokk na ci bu fi kenn jaay sa carte ndax saaku ceeb wala dërëm, wala kenn di fi tànn koo xam ni violence di fitna moom lay wootee. Ñi ñu war a woteel di 19 candidats yi, ñoom la Sud Quotidien xëy bàcc ci xëtamu njëkk, mu di Boubacar Camara, Cheikh Tidiane Dièye, Déthié Fall, Daouda Ndiaye, Habib Sy, Khalifa Ababacar Sall, Anta Babacar Ngom, Amadou Ba, Idrissa Seck, Aliou Mamadou Dia, Serigne Mboup, Papa Djibril Fall, Mahammed Boun Abdallah Dionne, Malick Gakou, Aly Ngouille Ndiaye, Mame Boye Diao, Mouhamadou Lamine Diallo, Bassirou Diomaye Faye ak Thierno Alassane Sall. Seen jongante suba bi, Le Quotidien le rendez-vous du 5 la ko tuddee, ndax ci la ñu nar a tànn sunu cinquième président. Vox Populi ni ko moo xam premier wala second tour lay doon, lu ci mën a am, askan wi ñoo war a choisir seen ëllëg. Laatit bi moom la mu xëy di laaj moo di kan moo nar a nekk cinquième président de la République bu Sénégal. Président ba fi woon di Abdoulaye Wade ak PDS mi fekk Bassirou Diomaye Faye ngir jàppale ko ci élection bi. Bés bi Le Jour la mu ci gis moo di ni ab rattrapage dëgg ci la ñu nekk. Mati ji beneen page di tàggat yaram ak Stade yéenekaay mi ni goney Aliou Cissé yi defati nañ seen manin démb ba wul li 3 bal ci dara équipe bu Gabon bi.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.